Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin imaamil aalamiin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waghfir li bijaahihi ma madaa yaa xayral ghaafiriin.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëw at yéen ci sunu téere bu tedd bi te mooy muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, muy téere bu mag boobu, wala bu la neexee nga ne mooy miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Noo ngi woon ak yéen ci buntu alif. Tey nag la sunu juróom benn fukkeelu jataay ak juróom benn ak juróom ñaar, sunu juróom benn fukkeelu jataay ak juróom ñaar ci téere bu tedd bi, téere boobu nga xam ne julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak indi ay turam, te turam yooyu bu ci ne di tagg wu mag, di tagg wu rëy ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lañ nekk ba noppi nag ànd ak ñaan yu matal. Boo xool ñaan yi ci nekk yépp, lépp lu mat a ñaan sëñ bi ñaan na ko ci biir, lépp lu ñett jara muslu sëñ bi muslu na ko ci biir. Kon téere bu gànjaru la ci wet yépp, muy téere boo xam ne képp ku bëgg a jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallam na nga taq ak moom. Danay tax a gis yonante bi ci gént, ku taq ak moom da nga àgg bay gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallama ci dul gént. Ñi taq ak moom ñépp xameef na loola ca ñoom. Kon téere bu am solo la, téere la bopp moo waral yoonu géej gi. Loolu sëriñ Basiiru wax na ko ne sëñ Tuubaa moo ko wax. Kon min ijaabati lahu, kon loolu moo waral téere boobu. Sun borom xéewal yi mu doon defal sëñ bi moo tax bi sëñ bi di wayaat xidma ci Kubra mu ne min asbaabi taxarrubi fil bahri barakaatu hadil muqaddama. Nga xam ne téere bu barkeel la, téere bu sun borom nangu la. Sëñ bi ñaan na ko ci biir wahab lii bi jaahihi taqabbula wal barakata fi hadal kitaab. Yow sun borom maa ngi lay ñaan nga may ma ak nangu ci téere bi, waaye sun borom maa ngi lay ñaan nga defal ma barke ci téere bi. Téere la bopp ku sàlloog moom da nga dem ba bokk ci kummalul awliya ci lu amul benn werante. Waaw, nit dana ci jàpp sax ba àgg ci sirul masoon, ndax téere bi rek sirul masoon la. Muxaddamatul Xidma mbóot la mu ñu ñoŋal. Wajxal kitaabi haada bi jaahi indaka sira masona, na nga def sama téere bii ci barke bi yonante bi mu doon mbóot sekkere bu ñu ñoŋal fa yow. Nit dana àgg ci téere bi ba àgg ci sirul masoon, te sirul masoon nag bu fa nit ki àggee la weesu ak li teew ak li ñëw lépp ñoo yem fa moom. Passé, présent, futur Lépp day teewanoo fa moom, nga xam ne moom loolu dootu am ci moom, lépp day teewanoo ci moom. Waaw, nit dana àgg ci téere bi foofu. Kon nag sunu salaatu tey mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin imaamil aalimin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxfir li bi jaahihi ma madda yaa xayral xaafirin. Mooy sunu salaatu tey gi. Kon imaamil aalimin, imaamul aalimin, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy imaamil aalimin. Bu dee aalimin mooy boroom xam-xam yépp, mooy seen njiit. Bu dee aalamin mooy mbindeef yépp, mooy seen njiit. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy imaam boroom xam-xam yépp, ñi xam ñépp mooy seen imaam, mbindeef yépp mooy seen imaam. Lim am ci xam-xam benn mbindeef amu ko, du jinne du malaaka. Dënd ba daa fees dell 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 xeetu xam-xam yu bare bare, surtout bi mu rañaanee jëlee na ci boroomam xam-xam yoo xam ne nii kenn xamul fu mu toll. Am na ci loolu da koo jox ñëpp te mooy sariya. Am na ci loo xam nag ñu ko soob la ko ko jox. Am na ci xam-xam yoo xam nag da koo nëbb diggam ak boroom la, keneen xamul ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ëppoon ñëpp xam-xam ba noppi doon illettré, waaye mu ëpp ñëpp xam-xam. Li mu wax ba léegi bari na lu mu wax loo xam ne science moderne mi ngi koy dëggal ci ay hadisam yu bari. Lu mu waxoon ci mu jëm ci wàllu faj, li mu waxoon ci mu jëm ci yeneen, lépp xam-xam bu yees yi mi ngi koy dëggal. Su ma bañu toon guddal danaa ci indi ay exemple yu bare bare. Kenn du Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon mooy imaamil alamin, imaamul alamin. Kon sëñ bi nee na Yàlla na nga julli ci moom, waaye wasallim alayhi, na nga sëlmal ci moom ak ñoom ak i saxaabaam. Waaye maa ngi lay ñaan ci barkeb yonent bi nga jéggal ma yow Yàlla mbooleem li wayoon, yow bi nga xam ne yaay xayral xaafiriin, yow Yàlla bi nga xam ne yaay jéggalaa kon bi, yaay gën gi jéggalaa kon, kon jéggal ma lépp lu wees woon. Kon salaatu gi tey mi ngi noonu imaamil alamin. Kon salaatu gu am solo la, jarul ñu ciy guddal. Valeur numéro gam mooy 5459, 5459 mooy salaatu gi. Loolu nag boo ko xoolee salaatu gi lépp Ahmad la, Ahmadu bi nga xam ne mooy 53, te mooy turam bi nga xamee ne Alxuraan tudd na ko benn yoon. Boo jëlee 53 boo ko multiplier par 103 moo la jox 5459. Waaye 103 tamit mbir la, boo jëlee huwa Muhammadu 11 plus 92 moo la jox 103. Wala nga jël maliku, tur Yàlla woowu di maliku 90 plus 13 moo la jox 103. Wala boo jëlee majiidu 57 plus waliyu 46 moo la jox 103. Ba tey boo jëlee baatub allahu ak ilaahu, allahu 66 la, allah ilaahu 37 la, ba tey moo la jox 103. 103 yooyu nag boo ko multiplier par Ahmadu di 53 moo la jox 5459. Ba tey bu la neexee nga jël allahumma 106 boo ko multiplier par 51 lu mu la jox boo ci yokkee Ahmadu 53 bi ma waxoon léegi, moom itam mooy doon 5400, mooy nekk 5459. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Limu ay baatam moom salaatu gi 20 la, 20 baat.
Kon 20 baat la mooy jëmmi salaatu gi. Kon salaatu gi mi ngi noonu, 20 baat la, xarafam 95 araf la. Képp ku bëgg a am njéggal, suñu borom njéggal la sa mboolem li weesu, sa rëcc rëcc yépp, ku bëgg suñu borom jéggal la ko, del sikkar salaatu gi. Bu la neex nga di ko sikkar 20 yoon wala 95 fois, wala nga di ko sikkar 66 wala 92 di Muhammad, wala nga di ko sikkar li mëpp imaamil alamin, imaamul alamin di 314, wala nga boole Muhammad imaamul alamin mu nekk 406. Lu ci ne mën nga koo wird 314 wala 406. Waaw, ku ko neexit mën nga koo sikkar 5459. Comme neexit mën nga koo sikkar li mëpp Ahmadu te mooy 53. Kon daal salaatu gi mi ngi noonu. Allahuma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin imaamil alamin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxfir li bi jaahi mamada yaa xayral xaafirin. Salaatu gu gaaw la ci nit ki am njëggal ci li wéy yëpp li weesu, sun borom njëggal ko. Yàlla nañ dugg ci biir njëggal googu ci barkeb jëmmi salaatu gi ak ki def jëmmi salaatu gi ak ci barkeb kim jëmale jëmmi salaatu gi. Yàlla nañu suñu borom jéggal li wéy yëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجعلني بجاهه فانيا فيك وفيه مع الانتباه.